Jërëjëf mbokku Bantamba, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu bu baax, di am mbégte dellu si waat ginnaaw bu nu wooree ba noppi ñu sante ko Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal réew mi, di am mbégte dellu si waat ak yéen ci émission làmb. Xam ngeen ni jamono ji ñu ngi faral ginnaaw bër di waxtaan ak mbër yi. Dégg ngeen suñu waxtaan ak Balla Gaye ginnaaw kombaam ak Bombardier. Dégg ngeen ni suñu diggante ak Gris Bordeaux. Tey nag mbokk yi, dañoo génn Ndakaaru. Bu nu génnee Ndakaaru ñëw ba jam ñaajo, dañuy jël à droite. Kon gis ngeen ko, ñu ñëw fi nga xam ne moo di Mbour. Mbour nag fa la le nouveau roi des arènes foofu la nekk. Moom la ñu ñëw tey nemmeeku si, waxtaan ak moom, di baalu ak ñëpp, rawatina waa Mbour. Ñu ngi ci nuyu ñëpp ndaxte bari nañu fi ay xarit. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi ci luñ fi julli, lu nu ñaan ci koor gi, Yàlla na ko sunu borom nangu. Et ñu ñaanal sunu waajur, sunu xarit Alaaji Maam Bu Kunta, sunu sëriñ et xalif général Xaadiriya ci Njaasaan. Di nuyu nag xalifa yépp nag, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ñu ngi koy nuyu, sëñ Cheikh Sidi Makhtar ñu ngi koy nuyu, sunu baay Abdoulaye Thiaw Laye fàttewuñ ko, di nuyu njabootu maam Abdoulaye Niass yépp, njabootu Cheikh Omar Fouti Tall, ñu ngi nuyu sunu njabootu maam Amad Njegéen, sunu njabootu maam Xaar Seck, ñu ngi nuyu ñëpp julliti réew mi, di nuyu it ñi nga xam ne bokk noog ñoom diine, waaye yenn saa yi deret rax ci diggante bi, ñu bokk lépp, ñoom it ñu leen di ñaanal ndaxte jàmmi réew mi jàmmi ñëpp la. Di ñaanal it ki jiite réew mi, le président Macky Sall. Foofu nag la ñuy duggee nuyu Serigne Dia Bombardier, ñu ngi lay ziar bu baax, di la baalu àq it.
Bécaye, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la baalu àq bu baax aussi, di la baalu àq, di baalu àq Sénégal yëpp. Comme dañu génn si weeru sell muy weeru koor, ñu ngi profité si occasion bi tey nga ñu may di si baalu àq ñëpp, jullit yëpp, Sénégal yëpp, di leen wax ne aussi baal nañ leen àq. Comme si weeru sell la ñu jógee, Yàlla dafa def fekk ñu fi, mais comme ñëw nañ am occasion bi tey pour jàkkaarloog Sénégal, àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq ñoom ñëpp.
Di leen baalu àq. Dégg nga li waa Mbour wax, ñii ñu ne Bombardier yenn saa yi mu romb nu du nuyu, ñii gis ni yow yaa waroon a gën a ñëw ci ñoom, gisuñu la. Am ci ñoo xam ne nag ànd nañ ci taxawaay bi ak liggéey bi ngay liggéey ci wàllu làmb. Ñàkk gis-gis googu tamit.
Waaw, gis naa ko, dégg naa ko aussi, mais àdduna ku nekk ak sa gis-gis. Man daal, pour gàttal Bécaye, dama lay wax ni la Mbuur man defe naa aw ma fi noonu te utuma ko fi. Waaw, utuma ko fi parce que damay wax ni ñëpp ma bëgg, mais nag du ñëpp aussi ñooy bokk gis-gis. Ñi dañuy gisee nii, ñuy gisee nee. Man du ma contester gis-gisu kenn. Ku si nekk am nga droit, nga xalaat nu mu la neexee. Bu la neexee nga ñii ne baax na, ñee bu la neexee ñu ne baaxul, ñii bu la neexee ñu ne tane na. Donc àdduna ñetti yooyu rek moo fi nekk. Mais man daal damay wax ni bés boo yeewoo rek jàngat la. Te aussi li nit ñi di wax li ëpp si loolu ngay jàng rek tout le temps. Àdduna kenn mënu matal lépp.
Pour mën a rectifier.
Pour mën a rectifier. Donc képp koo xam ni daal critiquer nga ñu, ñu xool ni critique bi conseil la, dinañ ko jàpp, jéem see liggéey, xool beneen yoon naka lañ koy organiser.
Bombardier, ginnaaw sa combat ñu dellu si ak Balla Gaye, nga dem voyage. Nit ñu mbër yu bëri sportif yi, avant ñuy voyage, avant ñuy combat la ñuy voyager. Mais ñu gis ni Balla Gaye avant demoon na, bi mu paree delluwaat na. Yow demuloo ba nga daan nga doog a dem. Lu waral lool?
Waaw, dama programme woon voyage avant combat bi, mais ma gis ni climat bi ma soxla, boo demee si moment boobu di nga fa jël poids boo xam ni du nekk du la arrangé. Aussi li ma doon uti lu bëri amoon naa ko Sénégal, matuwaay yu bëri daje woon na fi. Bi ma waxtaanee ak ñi ma war a waxtaanal, ñu ne ma diggante fii ak combat bi soxlawuñ si nga tukki, parce que li nga uti yëpp am na fi. Moo tax ñu resté. Donc après combat bi, comme dama amoon habitude di dem, ma dem pour mottaliwaat liggéey bi nga xam ni moom laa dëkk di ko def. Donc damay dem pour préparer terrain ba nga xam ni prochain combat incha allah, damay dem préparer ko foofu.
Foofu nga koy préparer. Léegi ñu war a dellu si nag ci combat bi, parce que ba léegi ñëwaguloo carrément ci combat bi. Sa diggante ak Balla Gaye. Balla Gaye waxtaan nañu ak moom, mais li ñu bëgg a waxtaan ak yow mooy yow nan nga préparé woon combat bi sur le plan sportif, parce que dañ la gisoon jour boobu tu étais trop confiant et puis tu étais sûr de toi, et puis ku la gis xam ne yow fi ñu toll nii yaa ngi woon ak forme. Loolu lan la woon?
Waaw, dëgg la. Xam nga combat bi, boo seetee bi mu taxawee sax, ñu bëri ñu ngi doon wax naan seddal bi da ngeen di seddal, da ngeen di dafa am respect bu dox suñu diggante. Dëgg dëgg la, am na respect bu nekkoon suñu diggante boo xam ni respect frère la. Waaw, du ñu ay ennemi. Mais avant combat bi dox na dox na ba après combat bi. Ba juste même défaite bi sax bi mu amee, def na geste boo xam ni ñëpp dañ ko saluer, ñu ne geste bu rafet la def. Mais dernier moment bi, dernière sortie yi, man dégg naa wax yoo xam ni bi ma ko déggee surprise la ma def.
Ay dafa feebar.
Daf ma jëlee kaw.
Mu ne dafa feebar. Yow waroo ko woon a daan.
Waaw, parce que voilà, parce que tey koo xam ni ëppoo ko doole, ëppoo ko ginnaaw, bu la ëppul doole ëppoo ko doole, nga toog si télé naan damaa feebar, su ma ku dul moom sax su ma paree mënuma daan, mënuma dàquma xeex, nangam nangam.
Dàqoo ko bëree, dàqoo ko xeex.
Loolu
Jël bi nga ko daan sax dafa yomb.
Jël bu rafet amul. Defet bu neex, defet bu rafet amul. Defet defet la. Du dëgg. Nit da ngay boo amee da ngay gore, boo ñàkkee nga gore. Ay doomu aadama la doon daan ñuy dem di ñibbi seen kër di muñ. Buñ ko daanee na dem toog liggéeyiwaat ànd ak ay mbokkam.
Ñu bëri nañ ne combat bi du combat. Dëgg la. Boo xalitee samay qualité, xool qualité Bombardier, non doo musa yaakaar ne ci àdduna Bombardier war na ma mën a daan. Waxuma nag pour dara, mais damay wax rek te Yàlla rek tax, Yàlla moo ma ci. Mais boo xoolee samay qualité, xool qualité Bombardier, da nga naan fan la mën a Bombardier mën a daane Balla Gaye. Bu dee ginnaaw ëppale ma ko, bu dee bëre maa ko dàq, bu dee xeex dàqu ma ko, bu dee doole ëpp ma ko.
Lu mu la daane?
Yàlla moo ñëw ne dafa ma war a daan. Nangu naa ne jour boobu daanu naa, mais daanu bu ma daanu sant naa ci Yàlla, ndax daan yëpp bu ñu meloon noonu, kon ku nekk mun ngaa ndamoo.
Mun ngaa def.
Samay coach si xam nañ ne jekku nañ ma, samay coach si xam nañ ne nekkuma, mais ba ñu ñëwee ci làmb dañ ne ma bul taxaw, loo def ñu daan la.
Ah,
Waaw, mu ne ma ñu ne ma loo def daanu.
kon yaa ngi bëri te xam ni da ngay daanu.
Ñoom xam nañ ne Balla Gaye dëgg du taxaw ak Bombardier, ku dul Bombardier sax Balla Gaye Yàlla moo ñëw rek. Mais amul problème, Yàlla baax na.
Mais da nga bëgg wax ni Balla Bombardier waru laa mën a daan.
Père,
Boo rek boo Balla Gaye bu
Balla Gaye rek ku dul Bombardier laa wax mënu ko yëngal.
Mais
Man nekk rek, man nekk. Billaahi wallaahi ma nekk rek ci làmb, man Bombardier forme dara jotuma. Non.
parce que xam nga ne bis booy daanu doo nekk.
Waaw, mooy loolu, mais te man sama nekkin bi dafa ëpp.
Mais ñi nga doon daan. Mais non, ñi nga daan daan nga yaakaar ne ñoom nekkoon nañu.
Non, xam nga mën nañoo bañ a nekk, d'accord.
Waaw.
Mais nit man sëriñ jàpp ma ci làmb, feebar bee tax rek.
Feebar bi rek moo tax.
Waaw, mais du leneen, ndaxte bu fekkoon ne defet yëpp defetu Balla Gaye di lay mel, kon defet jar naa sax ndamu. Man tëdduma, jaaxaanuma, tooguma, sama ans moo tegu. Comme victoire boobu, defet boobu jar naa ndamoo.
Nit da ngay boo amee da ngay gore, boo ñàkkee nga gore. Ay doomu aadama la doon daan ñuy dem di ñibbi seen kër di muñ. Buñ ko daanee na dem toog liggéeyiwaat ànd ak ay mbokkam. Moo gën ngay jéem a saltel ay victoire jàmbur, ay damaa feebaroon ak su ma defee nag dama ni Man xam nga wax ji kañ laa ci pare woon Bécaye.
Feebar bi yow loo ci wax?
Defe naa sa télé la woon, yaa ñu jëloon direct. Bu la neexee image yi nga tegaat ko. Man mënuma tey nga ni weex na, bu subaa nga ni bleu na. Góor du def loolu. Dang ñu laaj 3 jours avant combat bi. Nga ni ma sawaay dañuy bañ après combat bi ngeen nekk fanaan dama gaañu woon ak dama nangam ak nangam. Wax leen. Yow nga ni ñu ku nekk na wax lu ko jot parce que dama bandoon sama loxo. Nga ni ma lu la jot may la ba fi may wax yow dara jotuma. Moom nga laaj ko mu ne man samay supporter dara leen seen xel. Maa ngi si wér gu yaram, maa ngi si super forme. Jours yi ma defal sa waay affaire. Mais tey mënoo ñëw 3 jours avant combat nga ni maa ngi super forme. Nga ñëw ñu daan la nga naan damaa feebar.
Ndax feebar ngeen wala feebaru leen?
Waaw.
Wala dara dalu leen? Bombardier, dara dalu la, amul fuy metti. Wuyu ma.
Man.
Amul fenn fuy metti.
Yàlla xam na ni fenn mettiwul si man.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla te Yàlla na yokk nag ba bés ba.
Yàlla na yokk.
Waaw.
Mais Balla.
Moom nag dégg naa ci ñaari combat moo xam ne ñetti combat bu ñu bëre Gris Bordeaux nga neen dafa feebaroon.
Kan?
Waxu ko ba mu bëree ba pare la ko wax moom.
Moom mi.
Nee na épaule am da doon métti, maa ngi ko doon suivre.
Waaw.
Kon donc man daal li ma koy wax, comme que dara jotu la, alhamdulilah rabbil alamin. Man dara jotuma, alhamdulilah rabbil alamin. Nee na man maa wax ne Aziz Ndiaye woo naa ko dama feebar. D'accord, man maa ko wax.
Waaw, yow da nga feebaroon boobu.
Dama feebar. Man combat bu ma ko entraîné 2 semaines sax, man duma jaaxle ci loolu. Man góor laa, lu leer laa la wax. Feebar naa, dem États-Unis faju, entraîné, nekk ci jàmm. Kon maa ngi ci jàmm ba ma ñëwee ba fii. Peut-être loolu lu yàgg la, journaliste yi tey ñoo ngi koy doog a wax. Bëgguma ko woon sax wax parce que dañ ma cee sonal. Chaque jour ñoo ngi may wax suba ngoon.
Mais yow loolu moo la yóbbu woon États-Unis wala?
Non, du loolu. Mais feebar bi ma feebaroon, xam nga moom épaule la feebar.
Waaw.
Moom mun naa waat tey feebar bi ma feebar, moom bu ko feebaroon du bëre. Danaan leneen la. Te man li ma dal xam naa ko. Te maa ngi ciy sant Yàlla.
Wér nga. Wér nga.
Bu wér.
Di sentir tuloo dara.
Dégg lu ma la wax, wér ba wér le.
Gëwma loolu, na gëm Yàlla te mu dem liggéeywaat moo gën wax ji actuellement nii. Waaw.
Yow daal gëmuloo feebar bi. Te ci biir bëri bi yow sentiroo fenn moom foofu fu ko dara dale.
Gawuma ko, dundaalewuma ko, waxaalewuma ko. Nee naa la bi may préparé, préparation yu metti laa def. Pour man li may daj mu ngi koy daj. Et puis dama seetaan open press am mu ne Bombardier dama koo trompé parce que dafa yaakaar damay jël poids ma dem wàññi poids.
Mais après nee na wàññiwul poids ah.
Voilà.
Après nee na wàññiwul poids, dafa feebaroon.
Waaw, mais wax waxeet yooyu man moom laa xamul. Man lu may wax dama koy gëm, lu ma gëmul du ma ko wax. Parce que dégg la micro nga wax lu la neex, ginnaaw suba nga mel doon yow, man xaw ma loolu. Man damay bëgg lu may wax rek buñ ko tegaatee, boo tegee signature contrat yi ba bisu combat ba, li ma wax yëpp dama ko appliqué.
Ay frère.
Arbitre dafa ñemee soufflé mu ñëw doxatoo du ma songu man wala mu may attaqué. Xalaatu ko sax.
Mas nga gis combat yi ma bëri yëpp, arbitre sifflé sama tànk bii rek li jëm si ginnaaw.
Loolu de daa musuma koo gis.
Non, musul am. Na ñëw ñu xeex soo ko jàppante.
Man du ma wax lii tey, bu subaa ma wax la lee, man loolu gëwuma ko. Nee naa ko nit da ngay jëf ñu naw la, nga wax ñu xeeb la. Man bëgguma wax si wax tey si ay signature rek ay combat lu ñu lay xeebee. Parce que avant combat maa ngi ko ne woon yaa ngi wax rek, yaa ngi koy xeeb, yaa ngi oyofal combat, mais ba sa bés ba. Ma dégg si benn wax aussi si biir waxam bi ñu demee kër Baye Cheikh Ndoxura. Lu mu wax ma ne ko Yàlla baax na, mu ne ma jëlal Yàlla dindi ko teg ko fële, man ak yow ñooy wax. Te pourtant bi nga ko laajee dañuy ëpp ma doole, dàqu maa bëree, dàqu maa xeex, ba nga ne ko yow lu tax mu daan la, mu ne la Yàllaa ñëw. Wax dañ koy jàng, dañ koy xam. Du dëgg. Man sax fi may waxee yow nii, combat boobu sama ginnaaw la nekk.
Waaw, mais ci wàllu bëre Ci wàllu bëre.
Li mu si def sorti. Waaw.
Parce que daf ni ci wàllu bëre dafa xam le ni bu doon moom dafa wér péng, yow mënoo koo daan ndax dàqu koo bëre.
Waa léegi xam nga luy gàttal wax ji. Na dem faju ba wér. Ba fajo ba wér ñu bëriwaat ba xam lan mooy xewaat.
Bu fajoo ba wér dañ ko may revanche.
Foor laa si yam. Na dem faju ji ba wér ba mu wóor ko ni wér na. Ñu bëriwaat mu gisaat luy xew.
Mais yow boo xoolaatee sa combat ak Balla Gaye, yow lan ngay wax Balla Gaye? Ndax am nga conseil boo ko mën a jox? Loo gis ci moom ci biir combat bi, ci avant combat bi, après combat bi, loo xam ne yow kii en tant que frère, parce que nee nga sa frère la.
Waaw.
War nga ko mën a yedde.
Waaw, xam nga dama am baat bu ma la waxoon bi nga ñëwee Saly, ma ni la. Souvent boo nekkee si kaw yàgg fa dafay jafe, moom déggul dégguma.
C'est que boo nekkee si kaw te xamoo ko, lu bëri lim la doon jaral dootu la ko jaral. Dañ lay topp rek noo mbër yaa man yaa fi ne yaa nangam nangam, ngay bàyyi lu bëri. Mais boo xoolee combat bi doon sportif dafoo jinne jàpp la naa fexoo di nga xam ni parewul physiquement. Parewul. Man li ma koy conseillé en tant que frère, na liggéeyaat carrément comme avant bi muy démarré.
Mu entraîné.
Mu entraîné carrément, waxuma lay ay ñamantu de. Mu liggéeyaat carrément comme bi muy yéeg ni mu doon def. Instant bi loolu moo gën si moom.
Sinon yéegaat du ko yomb.
Ah, en tant que frère, na liggéeyaat carrément. Te du liggéeyantu caaxaan, liggéey carrément laa la wax.
Liggéey carrément.
Waaw.
Nekk le roi yombul de.
Waaw, yombul si bi ngay nekk xale. Yombul. Yombul te nee naa la.
Yore ko lu diis la.
Yore ko diis na.
Yoroon nga ko.
Waaw, moo tax ma ni la dafa am ay sortes yu may def. Ma ni leen boo ko yoree nekk xale, boo moytu lu yàgg si yow. Parce que diis na, ñëpp si yow la kuy liggéey yow lay liggéey, kuy wax yow lay wax. Xale bu daan benn combat sax ne waa nañ ma jox roi des arènes, moom laa bëgg a doon. Te ñëpp ko soxla. Donc boo ko yoree tey amoo yenn âge yi wala amoo yenn mat gi, du yàgg si yow.
Maturité bi. Jël nga ci expérience bi nga ko jëlee yore. Bi nga ko jëkkee Waaw.
Waaw, parce que dama ko njëkk a yor. Ñàkk ko.
Lan moo la ko xañoon?
Waaw, jeunesse. Âge bi nga koy jël.
Ak fuggu. Waaw, fuggu jeunesse, waaw, fuggu jeunesse.
Waaw kay, moo la koy ñàkk loo parce que da ngay defee yaa man ñëpp, da ngay defee ni lépp mat na. Te ni la booy yi si suuf di xamee yow doo leen xamee noonu.
Doo leen xamee noonu.
Parce que tout le temps ñu ngi veillé si yow ndax loolu lañ soxla. Mais moment bii nag macha allah, parce que ñam nga mu neex, traversé nga moment bu naqari, xam nga fi say nit ñi nga xam ni dañ doon ànd ak yow te Yàlla tax.
Désert.
Ak ñi am dañoo ànd ak yow pour succès, pour victoire. Ñooñu bu naqaree dootoo si gis kenn. Mais ñi ngay nekkal mu naqari ak mu neex, ñooñu buñ fa xaaree naqari ba mu jeex, fa la leen neex neex di fekk.
Te ñooñ dur la jomba wax dara.
Déedéet.
Nga daan nag làmb ji toj. Non, war ta doon roi des arènes, war na doon roi des arènes, roi des arènes, roi des arènes. Te bi nga ko jëkkee jël waxuñu dara. Mais bi yoon nga jël ko ñu ne non, est-ce que war na koo doon?
Waaw.
Lu tax loolu?
Waaw, man de loolu jaaxal na parce que man vraiment daaw ma dégg ñuy wax si ay roi des arènes lu bari. Mais moment bii daal gis naa ñu bëri ñu ngi si wax ba dégg naa yenn mbëri sax di ko xaw a oyofal.
Gris Bordeaux sax nee na roi des arènes bi moom bu daanoon Bombardier tey sax du nangu ni mooy roi des arènes.
Waa Gris moom nee na roi des arènes dafa yomb. Léegi ku jóg am ko. Moom léegi mu def 20 ans de carrière. Te li gën a yomb si làmb ba léegi moom déggagu ko.
Roi bi la mu roi dafa yomb, dafa yomb trop.
Dafa yomb.
Da ngay jékki-jékki toog nii rek ñoo daan benn ñoo yaay roi. Tey bu ma Yàlla defoon tey ma daan Bombardier, man je me considère pas comme un roi.
Ah, mais bu boobaa roi Gris Bordeaux.
Non. Waaw, dégg man dama la je me considère pas comme un roi parce que dafa yomb trop.
Waa Gris moom nee na roi des arènes dafa yomb. Léegi ku jóg am ko. Moom léegi mu def 20 ans de carrière. Te li gën a yomb si làmb ba léegi moom déggagu ko.
Muy lan?
Muy roi des arènes. Ba pare mu bëgg ko yombal ak li mu def si année si carrière. Ba pare mu jóg ni yomb na. Yombul parce que ñafe dëgg moo koy def ak gëm-gëm. Moom mbër la, warul wax loolu, da ko waroon a jafeel pour moom bu ko jotee mu am valeur.
Mu am valeur.
Waaw, mbër da ngay jox valeur sa adversaire bi ngay bëreel wala say adversaire yu mbër. Ku la si daan mu am valeur, yow koo si daan mu am valeur. Trophée dañ koy jox valeur pour boo ko amee. Moom mu ngi koy yombal te amagu ko, kon moom lu mu def?
Moom pare nga pour jël ci moom revanche wala?
Comme mu ngi si combat. Bëgguma wax sax yu bëri. Yàlla na Yàlla def ba mu jàll combat bi incha allah.
Ba combat am jeex.
Waaw.
Mais moom am nga ak moom contentieux quoi.
Yàlla baax na.
Mais nga daan Zos jóg, Modou Lo jóg.
Waaw, non, loolu bettu ma.
Waaw.
Wax naa ko.
Modou Lo nag moom Modou Lo nee na moom léegi yàggatul léegi mu nekk roi des arènes.
Wax naa ko sama gars yi ma nekkaloon dama ne. Waaw, loolu la loolu la xalaat rek, mais dama ne man tey journal yi wax ak mbër yi may dëkk ak nii bettu ma, ndax bi ñuy ñibbi si jouru combat bi passé si oto bi avant ñu yegg Mbour, xam nga waxuma la dem xaar ba yegg kër ga ak di jubilé ak yooyu.
Moom loolu la wax,
Diggante Mbour Dakar, ma ni leen sunu làmb ngi soog a commencé metti.
Xam nga ñu bëri dañuy defee da ngay daan pour yow salaam lu fa war a neex. May leen muy soog a metti nii. Parce que instant bi nga ëpp adversaire fuuf. Te ñëpp lay soxla. May leen balaa un mois di nga dégg mbër mu jóg ne Bombardier laa soxla.
Xalaatoon nga Modou Lo mu wax?
Non, mbër la. Mbër la, respecté naa ko trop. Et puis def na ay preuve am. Waaw, fi mu nekk nii man tëjuma samay buntu pour benn mbër. Day dépendre si promoteur yi ñu démarché la ak mbër moom.
Zos ci la bokk.
Ba tey tëjulu ma buntu kenn.
Même chose.
Xam nga tey boo nee du ma bëreeg Zos, ñu ne waru koo xeeb parce que Zos mbër la. Soo nee Modou Lo mu ne waru koo jël, ñu ne non, bu ko xeeb, champion la. Xeebu ma kenn. Man fi mu ne nii yaawu jaar sax bu ko neexoon mën a génn si télé bii ne Bombardier laa soxla fang. Déranger wu ma parce que xaar naa loolu. Mais promoteur bu ma seet si nag ak choix bi amateur yi def, pare naa pour bégal leen.
Fii làmb toll, ah, ñu ne làmb am na ay jafe-jafe, ah, promoteur yi ñii nee nañu ku mel ni Aziz Ndiaye damay bàyyi, Gaston nee na combat yi ko ci dese bariwul. Mu am mbër mu jóg mu ne moom bu dee ni bëri ak yow mën naa sauver làmb, pare na pour bëre ak yow. Muy Yékini ne woon na du bëreeti ak Bombardier. Tey jii mu ne ni bu dee ni bëri ak Bombardier dina tax làmb jóge ci sauver wu, moom il est prêt. Yow loolu loo ci tontu?
Waaw, bu dee Yékini mën naa see njëkk a tontu, mën naa ci wax. Àdduna dafa gudd tànk. Man mosuma wax ne dootuma bëre ak moom. Moom moo ne woon dootul bëre ak man parce que yaakaaroon na ni pour man c'est fini.
Yékini lu des.
Li des mooy dañu toll, wax naa ko léegi. Li tubaab di wax l'aboutissement, aboutissement.
Waaw.
Aboutissement heureux. Tey foofu laa toll.
Lay ndeysaan.
Ñi ma xas bëreel moom.
Waaw.
Pare nañu.
Vraiment.
Dootoo bëre ñoom.
Ñooñu pare nañu.
Juróom yoon.
Même bu ma doon bàyyi làmb tey dootuma bëre ak ñoom.
Am na loo ma waxoon ni ma xale yee ci des.
Bu ma la nee ñi ma bëreel.
Waaw.
Pare nañu.
Waaw.
Suma mag desu ci.
Dëgg la.
Samay morom desuñ ci.
Dëgg la.
Sumay rakk rek a ci des.
Néew ma du ma bëreeg moom de. Waaw, mais guddi yii nii, ku nekk si saako man du man maa la may loxo pour nga génn.
Pare woo pour may ko loxo.
Ku nekk si saako bi surux fa du ma la may loxo pour nga génn. Dama bëgg nga am image boo génn nga teg ko nga collé leen nga xool.
Ban image?
Boo xam ne yaa ngi ko garder yow.
Dégg ma ko wax.
Waaw.
Man boo ma wax ne waxee image bi ma teg ko, ndax ñun télévision la ñu yore. Image bi lan moo ci ne?
Dama bëree ak Balla Beye Thiès mu daan ma.
Waaw.
Gaston démarché sunu combat mu ne ku nekk si saako bi du ma ko may loxo mu génn. Na rey boppam ba génn. Ma teg ko fa ni tegee rey sama bopp ba nekk si benn niveau bi. Moom bu nekkee saako du man maa koy may loxo mu génn de.
Doo ko may loxo.
Néew ma nag du ma bëree ak moom, mais moment bi Mosuma ko wax.
Yow moom waxoon ni doo bëre ak moom. Waaye mi ngi ci saako bi.
Du ma ko may loxo bu mu génn. Ku nekk saako du ma may loxo nga génn.
Doo ko may loxo.
Déedéet.
Mais bu dee dafa war a sauver làmb.
Làmb loolu du ko rey. 2 at a ngi bëriwul ay combat ngi am. Déedéet.
Yow mais yow pare nga pour bëre ak ñëpp daal.
Ñëpp laay bëreel. Maa ëpp adversaire si làmb ji.
Yaa ëpp adversaire ci làmb ji.
Waaw.
Bi nga daanee yow justement, ana sa chaise buur bi, ana?
Chaise boobu daal bégaay.
Yow amoon nga fi chaise bu ak affaire ba.
Bisu làmb ja Bisu làmb ja ñoo ko indi.
Waaw.
Ne dañ koo teg pour ki daan ñu ñëw jox la chaise beeg sa couronne nangam nangam.
Waaw.
Man chaise ba bañ sa paree dañ ko récupéré waat.
Yóbbu ko.
Yóbbu waat.
Non, indi loolu nan la chaise bi am.
Andi nañ ko Mbuur def si émission.
Waaw.
Ce jour ba lañ ko yëg tegaat seen oto yóbbuwaat.
Ah non, bàyyi woon la chaise bi.
Si télé laay wax. Bi émission bi jeex lañ garder L200 teg ci chaise bi yóbbuwaat ko.
Yóbbuwaat ko.
Waaw.
Jërëjëf, kooku xam naa ne après dinañu ci ñëwaat. Loo doon def États-Unis?
Dama doon yokkiwaat doole tuuti.
Mais ban doole ngay yokk yow?
Waaw, parce que xamul tax.
Ah.
Man dama jàpp ne day gën a metti de. Man. Moment bii gars yi di wax ay vacances ak ay nangam nangam, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy làmb ji si kanam day gën a metti.
Yow yaa ngi gën di entraîner.
Waaw. Parce que man homme de défi la. Combat bi passé ñu bëri dañ ne woon moo man këlee man.
Waaw.
Ma ne leen may leen
Am na ku ne woon sax ki toog ne du daan.
Ma ne leen li ma si neex mooy liñ ko def favori. Ñu bari na xam naa ni ñi gëmoon nañ ko, ñenn ñi gëmuñu ko. Mais beneen défi bi ma am guddi yii mooy dama dégg si staffam ku ne jël na ko mais du yàgg si moom. Beneen défi lay relever.
Bombardier loo koy wax?
Bombardier.
Nu Bombardier mën a def ba garder couronne bi?
Waaw, kooku nag mooy problème mu Bombardier, ndax Bombardier Ni ma dégg mu wax ko, gëmuma dina yàgg si moom. Déjà moom nee na def na li muy def ba pare, donc wutul dara, xaalis lay wut. Waaye nag na ko victoire bi jik te ñaanal waa Mbuur li ñu yor noonu lu jafe la, alalu jinne la nag, nañu ko seere bay bu ëllëgee jël ko du yomb, loolu yomb de, ndax ñëpp ñi ko téye ñëpp dañu koo téye ak seen jom, téye ko ngir seen fit. Muy noonu loo xam ne nag lu Sénégal yëpp di xool la, ndax nan lay def, nan la koy téye. Waaye nag ñi ko soxla bari na, ndax maa ngi yar yeneen i mbër yoo xam ne ñu ngi daw di ñëw te ñoo ñor soxla nañu ko.
Moo tax may rey sama bopp nii.
Il faut nga garder sa couronne.
Waaw.
Da nga ci jaloux.
Homme de défi la.
Da nga jaloux ci sa couronne.
Baax na, en tout cas homme de défi la. Te xam naa ne am na ay wax yow man si biir wax yi nit ñi di wax. Moom laay téye sama biir xol di ko dundaale. Combat bi passé ma bu ma doon nit kuy mer wala kuy def yenn yi di nga tontonteeg ñu bëri te jaru ko. Dama leen noonu tontu bi lay huit la, te lu huit lañ koy comprendre si guddi. Te ba léegi ñoom comprendre guñ, ñooñu dañuy nelaw.
Comprendre guñ.
Ba léegi.
Léegi nga jógee États-Unis dem France. Encore beneen pays développé, lan nga doon def France?
Waaw, xam nga liggéey bi du doy, parce que man bi may préparé combat fii, ñaari entraîneur boxe laa amoon. Muy Maam Laay ak Maître Diallo. Maa ngi leen di nuyu au passage. Parce que am na beneen tubaab boo tudd Luc, sport de combat lay def, muy tay, mu ngi dëkk Montpellier. Moom it d'habitude dañu doon liggéey say combat. Combat bi muy ñëw presque 2 semaines moo des ñu liggéey si tuuti. Moom maître am ne daf ma soxla pour ñu liggéeyaat. Moo tax bi ma demee Cincinnati def fa quelques semaines, ma descendre wàcc ñëw France. Ñëw Montpellier. Defe naa sax image yooyu bu la neexee mën nga ko vérifier, di nga ko gis nga teg ko. Loolu moo fay bon pour reprendre liggéey ba nga xam ne tey bu combat amoon.